Fala aarifun illa bi baabi waaqifu, amul kuy xam lu dul ne ci sama buntu nga taxaw. Bàyyi moo ne hadamtu alladi qad assasuuhu wa innani bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaayi. Lañ tabaxoon yëpp màbb naa ko, tabax naa loo xam ne ci mbóotu yoonu sallallahu alayhi wa sallam dara mënu koo màbb. Bàyyi ne udriku man mada, ña jiitu dox naa ba dab leen, wa afuutu man baqa, ñi des gannaaw ñooñu duñ ma seen sax parce que li may daw moo bëri. Wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa, bu kursu amee ci ñama jamono wanteet ma raw leen, saa yuñ kursee rek ma jël pe. Moom moomu moo ne nit du xam lu dul na ci sama bunt nga taxaw. Man damay lem yëf yi nag, dama koy taxañ, loolu la Baay wax: tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridi alwasli lil xaqi bil xaqi. Dama koy lem, du loo xam ne da ngay nekk di sonn, gàddaay sa kër, di lekk yu ñagas, dem ci àll ba, déedéet. Boo amee jabar da ngay nekk ak moom, booy liggéey da ngay dem sa liggéey, booy jàng da ngay dem yépp, te du tere lemal na la yoon wi ba nga xam ne boo buggee àgg rek da ngay dem. Kooku bàyyi la, moom la Yàlla jagleel loolu noonu. Fala aarifun illa bi baabiya waaqifu, amul kuy xam lu dul nekk sama buntu nga taxaw pour xam. Wusulu jamii almaasikiina bi xabliya, àgg képp ku àgg ci Yàlla rek ci sama buum ci la nga jàpp. Loolu taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya, ku felloo boromam rek da nga nangu. Mais nit ñi li leen indi ñiy jugee fu ne ci àddina, mais war nañoo taxaw ñi laajte lii lan la, lu xew, what happened, qu'est-ce qu'il y a, ma alladi yajri, lan la, ñii lu leen fi indi, ñu jugee Madinal Munawwara. Xanaa bu fekkee màggal Sayyidul Wujud sallallahu alayhi wa sallam rek, même bu dee ay taalibe nañ toog foofu noonu ñu jël diwaan bi jàng màggal. Mais fii buntu bi fii la, fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya, àgg ci yoon sallallahu alayhi wa sallam def na fekk ko àgg ci man. Boo ñëwee ci man rek ma àggale la ci yoon sallallahu alayhi wa sallam, ndax damaa jokk ci moom dëgg dëgg jokku, te ku jokk ci man rek ma jokkale la ci moom. Loolu fii rek lay amee nii, nañ ko nangu.
Man sama wax bëriwul. Suñ nekkee fii di jël bàyyi di ko tollale kenn ci sëriñ yi fii ci Sénégal, man sama wax du bëri. Dama leen di wax rek ne am na Nigéria benn taalibe bu dëkk Bauchi, tudd Cheikh Tahir Bauchi. Taalibe mi ca Nigéria ñëw ëpp waa Sénégal, peuple Sénégal. Loolu maa ko wax, te ku ko bëgg na dem vérifier ko. Su nekkee ne benn taalibe Baay buy dund, deewul sax, moo ngi dund, Cheikh Tahir Bauchi moo nga ca Bauchi. Li may wax, Thierno Kabir moo ngi nii ak ñeneen ak ñi, ah, Zeynel Abidin moo ngi nii, xam na kuy Cheikh Tahir Bauchi. Moom day dem ci gàmmoom bi chaque année. Taalibeem yam am ci Nigéria ñëw ëpp peuple Sénégal.